Ko internet yi, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziare. Tey nag ñoo ngi fii Maris la xaw ma Yaraax, en tout cas daal ñu ngi runkum daje. Fi lañ nekk nii, restaurant la ñu nekk di yëngu ci lu baree baree bare, ci loo xamante ne rek mën naa doxal Sénégal. Waa Rent DKR taxawal beneen combat ci combat yi nga xamante ne taxawaloon nañ ko, ñu ñëw dolli ko. Lii yëpp ci benn journée bi rek. Taxawal nañ ne ko réel Marley, taxawal nañ Malick Ndiaye 37 fu ak bu Siteu, taxawal nañ mobile Bour Sine, waaye taxawalaat nañ tey beneen Kool Pape Thiam, taxawal nañ ko, waaye tey ñu ngi taxawalaat beneen. Booy bi nu mu tuddati sax, Kalma Ndour Grand Mbagnick ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène Junior. Loolu yëpp ci benn journée bi la. Ñu nekk ay promoteurs yoo xamante ay xale lañ, waaye tamit ay ndaw lañ, ay gan lañ ci làmbu. Kon yaakaar naa ne instant bi jot na képp ko nga xamante ne tey da nga yor micro wala nga yor caméra rek, nga ñëw jàppale leen ci seen journée boobu noonu ndax ñu réussir ko. Loolu lañ leen di ñaanal, te yaakaar naa ne Sénégal yëpp, amateur yëpp, loolu lañ leen di ñaanal. Kalma Ndour nag lañ boole ak ki nga xamante ne moom mooy Eumeu Sène Junior. Pape Sarr moo ngi toog, moom mi nga xamante ne moom mooy seen coordinateur, ak ki nga xamante ne moom mooy Jimbo Alain muy France. Lutte TV ñoo ngi fi ak Bawol TV, Wasaare Lamb, ndax bu ma tuddul ñëpp moom tey ñëpp mer. Wasaare Lamb, SB TV ak kan, Sénégal Buzz, Lora Buzz. Mais damay nuyu tamit ki nga xamante ne tey moo fi teewal promoteur bi. Balaa may ñëw ci ñaari mbër yi di Alain, après ñu ñëw ci ñaari mbër yi def ko seen affiche bu saf sàpp. Xeex rek laa bëgg ngeen def ko fii nag. Alain, bisimilah, jege si nga nuyu mbokku internet yi. Jimbo, damaa jëm Jimbo benn la rek. Yéen ñaar yéen a bokk ndey ak baay. Maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar am waaw.
Salaamaaleykum mbooloo bi fi teew, maa ngi leen di nuyu, di leen remercier ci seen teewaay. Toujours di continuer ci suñu yoon bu ñu tracé woon ci départ rek, à savoir faire une journée de la fête de la lutte. Tëggaloo xamante ne nii ci benn journée nga def ci 10 grands combats, mooy suñu objectif. Te alhamdulilah, Yàlla mu ñu ciy sutural ba daanaka ñu ngi ci cappaandaw bi. Xanaa di ñaan Yàlla mu àggalal ñu ko jàmm ak salaam, bu ci yaakaaru kenn tas, na mbër yëpp ànd ak wér, journée bi neex, làmb daal di feetu.
Ñi ngeen tëgg yëpp ay mbëru grand combat lañ. Lan mooy objectif? Da ngeen a am ay marchandises yoo xamante ne war ngeen ko siiwal, wala da ngeen a ñëw pour suqali làmb, gala yi fi doon am comme ni ko Luc Nicolaï defee woon 2005? Loolu mooy seen objectif, loolu moo leen tax a jóg, wala dafa am lu ngeen bëgg a siiwal?
Xam nga
Ndax bari na ci yoo xamante ne ñoo ngi leen ciy dégg instant bi.
Waaw, mais xam nga tey jii làmb dafa rafle yenn événement yi. Léegi da ngay gis benn journée boo xam ne benn grand combat rek moo ciy am. Li ci des yëpp ay combat yu pas yu wayadi, mais yu amateurs yi xaarul la. Ñun dañoo bëgg journée boo xam ne ku dagg billet pour seetaan si mbërëm, bu làmb ji bu bërëm bëree ba pare dina ko jaral mu toog, ndax combat yi daax combat mbërëm ngi ci kanam. Journée bu neex quoi, maanaam nga dagg sa billet 2000 sang sa toog mu jar ko, nga seetaan ay jël premier ba dixième combat lépp a toj. Loolu la ñu bëgg, làmb dekkiwaat. Ñiy bëgg a rey làmb, ñu ne woon làmb deewul, suñu cosaan la, ñoo ko moom. Lu ñu mun a def pour làmb ji dox, journée bi neex, lu mu laaj dañ ko def, incha allahu rabbi.
Rent DKR, lan moo tax songu leen seen deuxième journée ba léegi rek yéen a ngi liggéey ci?
Non, tamit àdduna tepp tepp gën yuréet nag, da ngay def nànk nag. Yow bu gaa yi xamee foo jëm doo àgg. Làmb ji neex na, dëgg la, mais daa bëri galgal de. Làmb boo nekkul ci biir doo xam ni ci biir.
Commencé ngeen dund galgal yi?
La ilaha illallah, làmb lii rek bu ci Yàlla àndul woon tey du sotti. Eumeu Sène Junior a ngi nii, duma bàyyi ma fen. Ñu ko xàddiloo bëri nañ lool, dégluwu ci kenn, ndax jox nañu kàddu gor ak gor. Kal moom waxatuma ko, parce que bañ jubóowee moom boobu suñu premier journée sax tax suñu premier combat sax taxawagul. Mais dara yombul ci àdduna léegi.
Est-ce que yéen ngi am ay jàppale yoo xamante ne pare nañ pour dugal seen loxo ci journée boobu noonu?
Waaw, léegi loolu mooy deuxième phase u liggéey bi. Lu gënoon am solo mooy taxawal ay affiches yu alléchantes yoo xamante ne dina neex amateurs yi. Deuxième, xam nga tamit nit ki boo ko seetee ne ko lii mooy sama produit, boo ko wanee lu rafet mu jaral ko mu def ci alalam. Ñu xool nu ñuy lëkkaloo ci liggéey, mu gis ci boppam, ñu gis ci suñu bopp, incha allahu rabbi.
Am na solo, jërëjëf. Jërëjëf Jimbo. Ma nuyu Pape Sarr, coordinateur. Pape Sarr am borom Ndaye. Borom Sarr.
Waaw, maa ngi nuyu mbooloo bi, di nuyu ñëpp, di la nuyu, di nuyu si di fekk yëpp ak seen association bi ñu koy rafetlu nag, di nuyu Jimbo, di nuyu waa Rent DKR yëpp, di nuyu Alain, di nuyu Kalm, di nuyu kii nag Eumeu Sène Junior bi bu baax a baax a baax. Xam nga moo tax ma ne dama koy nuyu bu baax a baax. 8 mois laa doon utal kii combat, dégg nga, 8 mois at presque moom laa njëkk utal sax ni ne ko réel Tey kon kii bu ko jëlee tey, damay gërëm Eumeu Sène bi. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax a baax a baax. Kii tamit heure bu nekk la ma yee. Billaahi, sonnal na ma torop. Fi mu toll nii moom, lii bu paree mun naa nelaw sax semaine, parce que sonnal na ma torop. Billaahi wallaahi, 5 heures du matin, 3 heures bu nekk la ma woo. Billaahi, utal ma adversaire bi.
Adversaire.
Combat bi taxawee, dama ko nax ne ko Mbaye Gueye Junior lañ la utal. Bugguñu ko woon sa wax sax Eumeu Sène Junior bii la. Bi combat bi taxawee, man Alain moo ko woo, nekk ba France, ne ko sa combat ak Mbaye Gueye Junior taxaw na. Xam nga, waaw, may nuyu waale nag ménagère am muy Matar Ndiaye. Xam nga, di rafetlu liggéeyam bu baax a baax, di nuyu bëgg fàllu.
Bëgg Fallou, waaw.
Waaw, yéen daal li ma waroon wax yëpp Jimbo wax na ko. Aw ma leneen lu ma si wax lu kontaan. Xam nga, di woo population Sénégal yëpp ñu ñëw jàppale ñu. Di woo promoteur yëpp ñëw, ñu ñëw teg ñu loxo tamit jàppale ñu. Xeebuñu si kenn, muy ménager yi di promoteur yi, ñu ngi siy woo ñëpp ñu ñëw jàppale ma. Ñu may woon ak waa Pikine. Ah, am naa bés de.
Am nga bés.
Waaw, dama doon sonn ci seen bés, ñu ñëw feesalal ma sama koñ. Waxuma arène bi, mais sama koñ. May woo président ASC, président ASC yi, 24 président yëpp, ku si nekk dina jënd 100 billets, solal seen ASC mayo yu bokkul ak ay supporteru mbër yi. Ñooñu moom samay nit lañu. Maa ngi leen di wax loolu ñu ma dig nañ ma ko defal, parce que tamit tey damaa bëggul man tamit ñu fay ma. Waaw, léegi nag jóge naa ci phase boobu topp mbër, tey maa ngi ci lii.
Yaa ngi ci
Kon tey, kon nag tey nañ jóg fay naar bi xoromam. Ma ci woo ñëpp, di ci woo waa Pikine yëpp, di ci woo diaspora bi, waa 18e. Bëgg naa ñoom ñëpp ñu ñëw taxaw ma, jàppale ma. Waaw, maa ngi gërëm ñëpp, di nuyu ñëpp.
Jërëjëf. Ok, jërëjëf Pape Sarr, loolu am na solo. Léegi maa ngi ñëw directement ci mbër yi. Kum dajale ñu nekk.
Lan la woon?
Waaw.
Ah, il paraît que Ndeye Ndiaye Tyson moo tegoon xaw ma passeport xaw ma visa.
Waaw.
Moo ko Tyson.
Ci Ibama.
Waaw, Iba Mar.
Waaw.
Jour boobu man maa ñëw daan favori yëpp. Peut-être boobu maa ngi mbapp ba mu bàyyi xam nga kan moo fi nekkoon.
Boo ñaa moo daan favori yi de. Boo ñaa moo daanoon kii mboru kii.
Waaw, bàyyi ko leeral.
Benn géant sa waay sa lii nga yor dimbali ma ci ay.
Cool. Ngay dëpp.
Waaw, xaaral ba pare.
Waaw.
Jour boobu benn géant moo fa nekk muy Gris Bordeaux numéro 2 bu yàgg ba. Parce que Serap Fall, jour boobu je me rappelle très bien, maa ngi jógee woon ci feebar, dégg tournoi, ma ne damay dem bëre ji parce que musuma am passeport, damay dégg passeport mais damay dem bëre ji, mais dara nekkul ci man bi may dem. Boo ñaa quart de finale la daje ak moom, fàq ko mu rëpp, ma jàpp ci loolu naan arbitre ci daanu na.
Waaw.
Li may wax bu ma ci waree benn baat yàlla bu ma yegg fa mu jëm, mu génn ma rotation ma teg fees. Man sportif la, musuma taxaw fenn di démentir liñ, mais wax mooy ndox.
Ah, mais daan na.
Ñun ñi yëpp bu ñuy dem si làmb, bu ñu tegee fii 10 millions, dañuy xalaat ne mosuñoo am 10 millions, dañuy mbapati. Yow xalaat nga ne amoo, mosoo am passeport. Boo da ngay wuti rek, dama lay wax comme li ngay xalaat nii, li ngay wax nii yëpp, li ngay wax nii yëpp amul sens. Demal dem nga daan na la. Ñun bu ñuy dem bëre ji 10 millions, mosuñoo téye 10 millions suñu loxo.
Bul démentir li may wax, mais li may wax kon intéressé.
Oh, da nga dëkk, dama lay wax rek nga fi nga jaar a sori, da ngay gore ne boo ñaa daan na ma. Buy naan ay mosuma am passeport ma dem kii, loolu yëpp amul sens.
D'accord na, d'accord d'accord na.
Loolu yëpp amul sens. Ay yu ngay jaar di jaar daan na la.
Waaw.
Man maa ngi nuyu ñëpp xam nga.
Nga waaw, bàyyi ma jox kii Alain kii Jimboor bu xool lan la ci yokk après ngeen tàggatoo. Yéen seen mbir fii.
Non, il faut que ñu boole ci jigéen ñi. Loolu laa bëggoon wax. Jigéen ñi ci lañ bokk.
Waaw,
Kii drapeau jigéen la, kii drapeau kilifa jigéen laa koy def.
Kan la?
Mu ngi ci mode, mu ngi ci restauration, mu ngi ci événementiel. Bàyyi ma taxawagum foofu. Kii drapeau am la. Ku nekk ci mode la, nekk ci restauration, am tur.
Waxtaan ngeen ci wala waxtaan?
Kii ni ñuy waxee nii sama xel dafa dem ci moom te moom laa koy def. Di gërëm samay partenaires yi nga xam ne nii depuis avant ñuy commence ñu ngi taxaw. Rent DKR waxatuñ ko, location auto, Codagel grossiste en viande, Daaru Moxti lunette borom a ngi nii taxaw mooy Modou, ku bëgg a takk lunette nice Daaru Moxti lunette ngay dem mu jox la. Di gërëm Ablaye Diallo, mon ami, mon frère de Ouakam. Di gërëm Ousmane Cissé Atlanta. Di gërëm Jamaïcain. Di gërëm Lamine Samba. Di gërëm Pape Sarr. Di gërëm kullu nit koo xamante ne nii accompagné nga ñu ba ñu dooree ba yàlla def ñu agsi fii tey. Sant naa ñi fi teew ñëpp. Yàlla ngeen fi teewaat ci fan yu gàtt ak combat bu gën a neex incha allah. Jërëjëf.
Loolu am na solo. Saa looy tàggatoo?
Waaw, li may tàggatoo mooy woo sama mbokku géwél yi yëpp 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 yëpp, parce que awma lu leen sut. Di woo waa Njaareem yëpp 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 ak waa Mbuur suma dëkku yaay. Di woo aussi waa Jilaas ak waa Ñaaxar. Di woo waa Jurbel bu baax a baax ak waa Boof, maa leen di woo bu baax a baax a baax.
Boobu
Waaw, may woo waa Jurbel bu baax a baax, waa Géeja waaye fàttewu ma leen, rawatina waaw lu fa nekk rek na génn incha allah. Di woo Sidi Diop, di ko wax ne ñun mooy suñu lépp. Sidi Diop, Sidi Diop, non, Sidi Diop bi may wax Jurbel la nekk, taalibe la, taalibe la, donga la, ku baax la.
di jox benn. Ah, du waykat bi, waykat bi
Ñu ngi koy wax ne xam nga carrément mooy suñu Macky Sall, mooy suñu Ablaye Wade, mooy suñu lépp. Ñu ngi koy ñaanal gudd fan ak wér ak li muy taxawoo jeunesse su Jurbel bi, suñu borom defal ko ci tawfeex bu baax, lépp gën a saawoon baawaan. Di nuyu tamit suma sëriñ suñu Cheikh Bintou Fall, maa ngi koy ñaanal gudd fan ak wér. Di nuyu waa Kawsara Fall ak waa Ndar Fall yi, di nuyu képp ku fi teew, maa ngi lay ziar. Wax ji lépp lu fi ñagas bu fekkee ci man maa ko ci man la jóge, maa ngi tuub di jégalu. Bëgguñu ngeen dem te seen écran yi dara du ngeen am lu nga xamante ni parce que ay waaw, loolu kenn waxatu ko.
te di nga mobiliser bu baax a baax.
Waaw, loolu kenn waxatu ko, day amaat incha allah, day amaat.
Bi passé de ànd nga mbooloo moom.
Waa Jurbel dañuy ñëw, waa Mbour dañuy ñëw, waa Géejawaay dañuy génn.
Waaw, loolu lañ soxla.
Waaw, may nuyu champion bu baax a baax, di ko wax ne xam nga kontaan naa si moom. Làmb la moo ñu boole, buñ toogee war a wax dañuy wax, aussi bu ñu waree jëf dañuy jëf.
Loolu am na solo. Bismillah.
Waaw, maa ngi nuyu yëpp xam nga, di nuyu ñu fi daje yëpp, di nuyu waa Mar Fafako xam nga, di nuyu ñu may jàppale si combat bi, di nuyu sama grand Alain, maa ngi koy nuyu bu baax xam nga. Waaw, di nuyu maire Fimela bi Karim Sène xam nga, di nuyu sama mag Bira xam nga, ak ñoom Dig Fall, maa lay nuyu bu baax parce que dafa sonn si man Dig Fall xam nga, di nuyu, di ko nuyu El Hadj ak ñoom Faali xam nga, di nuyu waa Mar ñëpp, di leen woo si combat bi xam nga, fogole séeréer mais simna nuun leya den o ɓiy nuun, xarit nuun, o ndeɓ nuun Grand Mbagnick a jega combat anda mi fo Eumeu Sène Junior, mais xeɗa nuun no fop nu mbi soutien ndamtam comme ne i mbituna la fois passée anda i ndam comme xacando dorando rek xam nga njof mbamir parce que oxe warna teye in njom ne refe Eumeu Sène Junior quoi, a jega me i tegna ngid in ma refeer na ten. Kon xaye maxey xeɗa nuun fop nu ngar ndam Diofior fop anda wasimo leŋ bo Mbour, Joal xam nga, Bàyyuma kenn, surtout ma Jordan, maa ngi koy woo si combat bi bu baax parce que sama grand bu baax la.
Njoroon benn.
Waaw, sànq rek mu ma doon woo affaire yooyu, wax ak man, conseiller ma. Xam maa ngi koy nuyu bu baax, di ko woo ñoom buuba assurance, xam nga ñëpp, bàyyuma kenn daal, waa Mbour yëpp, képp kuy yeewoo Mbour, Kalmu Ndour moo ngi lay woo si combat ak Joal, xam nga di ñaanal sama yaay, yàlla na ko xare àjjana, waaw.
Amiin, incha Allah. Pape Sarr, tëjal, am tëjal.
Di nuyu nag sama yaay, day anniversaire tey, Ndey Mati, waaw, maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga di ko naan happy birthday to you, waaw, di ko Waaw, Mar Fafa ko laa dëkk, waaw.
Ah, doyul. Ah, day mat. Mar nga dëkk, mar nga dëkk. Loo wuti fële mbeero ngi fële loo fi?
Non, Mbeelo ngi sama grand moo fa dëkk, Layti, maa ngi koy nuyu bu baax aussi. Layti maa ngi koy nuyu bu baax, xam nga di ko ñaanal, xam nga di ko woo si combat bi tamit muy jàpp comme nu nga koy jàppee chaque jour, voilà. Xam nga di nuyu sama yaay nag, maman Ndeye Marème Fofana, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, waaw.
Jërëjëf Pape Sarr, tàggatoo. Ah, aywa, noonu la demee, am na solo. Waaw.